Ci kenn man sama guerre, man xam naa ne nit du ma affronter si réseaux sociaux. Waaw, mais yéen moom dóorante leen ay coquette ak ay yat, sama yoon nekku si. Ku ñëw ma jël la nga dóor ay bal, mais saaga laa fi bañ. Naar bi defaatal demande, ma tus nekku si, rente leen foofu. Voilà, defaatal demande naar bi. Tutu sama secrétaire, tutu yow mënuma la bañ a ñàkk a jël. Tutu, ziar naa la, daa am loo bëgg a participer wala ngay tëj sa micro toogagum?
Maa ngi delloo ziar, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Naata, Mimi, ziar naa leen.
États-Unis, sama xarit. Yow ñàkkul loo xam si dossier bi de. Tey
dossier naa la, gëj nañ laa gis yow.
Maa ngi nii sister, ziar
Naka affaire, ça va bien?
Pourtant maa ngi la bëggoon expliquer, bu fekkee yaa ngi ci kaw di nga mën a dugal.
Man
Moom munu ko, moom munu ko.
Man ko man su ma nekkee ci kaw nii moom kay, bu fekkee rek ma soxla ci suuf sax ma wàcc di ko dugalal, mais nii mënu ma dugal.
Ah ok, man mën naa
Ok, non, dinaa ko gérer. Torodo ñëw na, mi ngi suuf, Torodo suuf léegi. Tutu, bisimilah. Dossier bi dossier États-Unis la, te yow yaa ngi foofu, ñàkkul loo ci xam wala da nga yëg rek toog?
États-Unis la de, New York City, jege ma ba dee nag. Malick Naar. Non juge, nañu bàyyi noonu rek. Man daal l'essentiel moom mooy wax ji moom du ma dugg du gàtt. Tu vois, Amina rek laa yërëm man, kon loolu jeexal na wax. Amina Poté sœur la, xamuñu ko ci télé bi lañ ko xamee, mais nit ku baax la quoi. Kon nag gis nga jigéen, góor nu muy choisir jabar, noonu la jigéen tamit di tànnee jëkkër. Bul jékki-jékki rek dégg tell rek ne damm na nga dugg. Am naa, am naa fii, ñi am duñu taxaw di wax. Malick Naar mi ngi dëkk tout près, fii rek la dëkk, soriw ma, damay dox këram ak sama kër. Kon ñun xam nañ New York lañ dëkk nag, xamante nañ. Nañu bàyyi saaga beeg wane wu beeg ku nekk am naa lii. Ñi am duñu toog di ko wax juge. Man foofu rek laa yem. Xam nañ lépp nag, New York la ñu dëkk, na réglé te yem foofu. Loolu rek laa ci mën a wax. Mimi, Mimi, ku dugg saaga la fayul.
Waaw ma chérie.
Gis nga bu la saaga fayul.
Ma chérie, man damaa saaga bañ fase ma.
Voilà, bu la saaga delloo ko ko ba mu saf Kii réewande jaruta jaay kenn.
Man sama làmmiñ dafa dem. Waaw, fii la yëg di naan comme li kii wax rek di ma.
New York nga dëkk, ñu dëkk New York, xamante ne ñun ñëpp.
Way yow.
Mais yow Mimi, Mimi, xam nga danga ma xaw a réeral. Mimi, kon da nga am beneen compte, mooy bi nga duggee woon si Californie di expliquer sa problème.
Man La damaa ma ne la damaa saaga bañ fase ma.
Mi ngi nii.
Mimi, da ngaa bëri ay compte trop. Kon yaa may woo sànq si WhatsApp bi.
Ah.
Yaa may woo sànq si WhatsApp bi, xàmmeetuma da nga.
Maa doon wax ak yow léegi si compte bi.
Waaw, kon naroon naa la jël bu yàgg, xaw ma ne woon ne Mimi boobu la.
Man la.
De yow it da nga bëri ay compte trop quoi yow tamit.
Déedéet, bëri ma compte nag, bii mooy sama compte nag. Yow it bu ma dugal nag, bu ma kiyal, man benn bi rek.
Non, beneen profil nga duggee woon ci Californie, beneen. Bu weex
Déedéet, bii la woon, bii la woon yow. Billaay damaa changé kii rek.
Juge daal
Mimi, Mimi, Mimi mu ngi lay tuur.
Ah.
Mu ngi lay tooñ de sa góor. Da nga fee gëj nag.
Waaw, bu ma kii la, benn compte bii la.
Mimi, yow dama lay dàq de Mimi, yow dama lay dàq yow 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 yow.
Mais juge
Ah juge.
Yow maa ngi soxla ñu xool commentaire yi te yow.
Ah juge.
Waa juge, waa juge, waa juge, man maa ngi
Mimi, neex neex daal, man dama koy weer bàyyi nañu daal.
Neex neex la tudd, waaw. Daa changé waat tur, daa changé waat tur. Neex neex la woon.
Jàpp naa la de, jàpp naa la de, fii ku fi dugg ma jàpp la.
Daa changé waat tur.
Yow ñi ñaa ngi may laaj nu ma mujjee, xanaa mu woo ay mbokkam di ma woo naan ma jox ma compte pour ma dugal xaalis.
Waaw, loolu après la dossier boobu. Yow Mimi, Mimi, dossier boobu téye ko, dinaa ko traité.
tamit il faut ñu
Loolu dinañ ko traité.
Il faut ñu traité ko tamit.
Yow dinaa, parce que cas bi niñ ko.
Waaw, dinañ ko traité, loolu am na
May ñu wuyu ma, may ma bañ pare ci suñu cas bi, dimbale ñu rek ngir Yàlla.
Waaw, dimbale, waaw, boobu ñu denc ko ba ci kanam. Waaw, léegi tutu loo bëgg a wax ak Mimi?
Non, ma ne kaaw Mimi il faut ñu indi ko traité ko moom tamit, xam nga fii la lépp di leeree.
Waaw.
Waaw, xam naa ne man boo jàppee kaawu Amina bi rek dina leer, lépp dina leer. Loo bëgg
Léegi jëkkëru Amina Poté mi ngi defaat demande.
Ñu gën ko examiner ndax niñ ma sorxo sorxo fee daf maa metti, ndax xaw ma dafa woo Kaliphone traité ko, menacé ko, xaw ma nu mu fa demee noonu, mu ñëw indi ay saaga. Yow boo ñëwee ci live yéegal nga nettali ni ma xamante ak yow, waaye nga yónni sa nijaay ju mën a duul jee, nijaay ji nga xamante ni.
Xaaral Mimi, Mimi, bul jaawale combat yi, loolu dama bëgg li ci xew bees.
Mimi, Mimi, wàccuñu. Mimi, yéeg nga ñu, wàccuñu, dañuy jël naar bi, naar bi la ñuy jël.
Non Mimi.
Léegi jëkkëru Amina Poté, xoolal leen ma ko, def na demande ba yéeg mais daa wàccaat. Jëkkëru Amina Poté, xoolal leen ma ko, moom kese nag, bu leen ma yégalal keneen.
Mais juge, na Amina dugg, na Amina dugg. Na Amina dugg.
Non, Amina xanaa WhatsApp la ñuy woote, WhatsApp Amina Poté.
Amina daal na dugg. Malick li mu fi Malick na fexe ba bu fi yéegee bu mu fi saaga kenn. Moom ak Adama ñooñu bu ñu fi saaga.
Amina Poté bu la neexee bàyyi WhatsApp bi ñëw fii def demande directement.
Waaw, na Amina na dugg, na dugg, na dugg. Voilà, na dugg. Malick tamit waxal say waxte bu fi saaga kenn nag.
Juge, man de bu ma saagaa ma fayu. Lu leer laa lay wax.
Non, fii ku saaga wàcc.
Comme fi saaga ñu fayu.
Non, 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 saaga amul. Yow yéen da ngeen war a xool luy defar panel bi, kii panel bi. Naar bi da ngay ànd ak Amina Poté def demande wala lan ngay def? Yéen laay xaar de. Gars yi, yéen ñi may woo, baal leen ma, lii kaawu jàmbur la, mënuma yégal kenn, yéen ñëpp laa yégalandoo, xaar leen ba ñii dem.
Mais juge, naata jaru muy wàcc de, man wax ma profil bi rek ma jël ko, mën naa ko jël ci kaw ni.
Xool yow di nga ko mën a yégal ci kaw naar bi.
Waa dinaa ko mën a yéegee, nu mu tudd?
Amina Poté nag xaw ma ban profil la yor, bu bëggee demande jëlal ma naar bi rek.
Ban profil la, nu mu tudd?
Naar bi la def, naar bi jëkkëru Amina Poté.
Ok, naar bi.
Gisoo ko?
Non, duggagul de.
Yow mii di wax bàyyi leen sayu jàmbur, xaar ma Dakar sa ndey si biti. Yow mii tudd pëlu Sonko, xaar ma ñaf sa ndey si biti. Fii ku fi tudd say jàmbur, ku fi bind lu dul loolu rek, ñafal leen ma ndeyam ci biti. Xale bu réew la, ki gën a réew ci àdduna bi. Fii yooyu ngeen di def, dem leen bind ko laay bu Adamo, du xool commentaire fii. Waay damay leen ma kattulu ndeyama messil xar seen ndey laay def de.
Non, gisuma ko de, juge.
Gisoo? Waaw, dina ñëw, dina ñëw, xam naa dina ñëw. Xaar ma commencé ñamal tuuti gars yi demande yi, xaar ma jëlaat.
Mun naa wax tuuti balaa muy ñëw.
Waaw, Mimi ñëwal, Mimi ñëwal.
Oh, kii sama sister la.
Déedéet, man la Hadi, man la Justice Law.
Justice Law. Hadi. Yeah.
Waaw, justice woo na ma téléphone keroog, woo na ma.
Moom Yéeg na fi léegi, mu ne la yow, mu ne sa baat bi dafa góore, mu ne ngay mel ni góor.
Waa man la. Loolu laa ñëw tontu si.
Xadi, baal ko.
Alhamdulilah, baat bi góore na.
Xadi, baal ko rek.
Yaa may leen ma tuuti rek, du dinaa kaa.
Léegi tëj leen seen micro ngeen may ko le temps jëkkëru Amina Poté yegg si.
Waaye Dama bugga lii. Pare na maa saaga, waaye maa ngi doon di xaar mu saaga ma. Si la moo xam ne doom neex na ndeyam. 30 ans bi ma nekkee xale laa ñëw si dëkk bi, defuma fi dara lu ñaaw. Bi jàng jotee jàng naa, bi place yi jotee téye naa si position si sëy ak nag koo xam ne du ma wax sa kan la, mun naa ne Bill Gates bu der bu ñuul la. Yow naar bi laay waxal, xaw ma la, xaw ma jaara. Man li ma dugal si wax bi mooy dégg ñuy toroxal jigéen, muy wax jigéen lu jaaduwut, arrogance bu ne muut nag bore ko réew te tojuloo fen. Waxuma la suma jëkkër de, waaye man mii laay waxa yow, man Justice Law, mun naa laa jënda, jënda sa ndey, jënda sa baay, jënda seen waa kër ak askan bi nga bokk yëpp, mun naa leen a jënda. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Man ñi la xamut ñooñu ngay dem di leen ñu sa wax sa nonsense, di leen jaay alel. Man mënuloo maa jaay dara, nga ma mënut a jaay. Man dama tekki bi tekki xewee, ma teral suma ndey nag, yóbbu ko Màkka bi may am 17 ans. Yow bullshit, yow kenn waxut. Koo gis mu rëy laa meñ, mun a wax di jaay ne am naa lii, am naa lale, amuloo shit. Let me tell you something. Man maay jigéen bu naxari baat boo xam ne bokk si fondation boo xam ne at bu nekk ñuy volunteer suñ time di dem Afrique, suñ dëkka, di tabaxal jigéen yi hôpital, xale yi hôpital, di leen jox i garab, di leen toppatoo, di def si suma askan, te wanewuma ko. Yow doo duul, yow dara dara tekkewuloo ko. Mun naa laa jënda again, ma reeral la, jënda sa askan gi yëpp, te suma xaalisi jëkkër bokk si man rek. Man soo duggee si man léegi tey affaire si am mbasa mbasa ginte. I wish ne déggoon naa olof bu set bu sénégalais, konoon dinaa la ko cotti cotteel benn par benn ba ëllëg si suba. Damay écho de, yéen a ngi may dégg?
Ñoo ngi lay dégg, waa ñoo ngi lay dégg.
Soo sooy ut ñooy jaay classe.
Baax na ñu ko bëgg a waxee.
Dégg la suma baat bi naxari na, alhamdulillah, sant Yàlla. So what? Loolu rek nga am pour wax si man. Yow réewuloo, da ngay réewantu. Yow ñu la xamul ñooy wax ne borom aleel nga.
Yow, man xaw ma la tey, xaw ma la ëllëg, waaye si lu ma jàng ak si li may liggéey, profiling sa la bokk.
Allo. Waaw. Waaye déggu leen ma.
Dama la xool rek nga wax rek ma xam ne tojuloo fenn, amuloo dara.
Ñoo de man défendre ma kenn, défendre ma Amina Poté, défendre ma kenn. Na ñëw fii def demande, amul woote WhatsApp, na ñëw def demande.
Amuloo dara. Man kii sa jabar laa yëlem bi ko man xawma ko, waaye xam naa ne ndeysaan ku mun a ambiance la. Dama ko daan di gis TFM nii sometimes. Moom xëj na moom nga mun a nax si xel. Yow lu dal ni sa jabar yëpp yow la, lu dal sa jabar yëpp yow la. Ku mu war a mere yow la war a mere. Yow soo amoon foo toj, ay waaye mënoon naa taal caméra bi nga seet fan laa taxaw nii fi maa liggéey du doo lim.
Sa réseau bi mi ngi déconné de même. Sànq doon déconné sa réseau bi.
Bi ma wax la dara xëj na loo xamut Nga nekk am mu ngi déconné ba tey, bàyyi ma ma randu fi.
Baax na, baax na, ñëwal.
Mu ngi déconné.
Baax na, baax na, baax na.
Ma bi la su ma fu ma bi def dee dog bi wax.
Ay, sama mimi mi sama mimi mi Kenn ëpp ko histoire.
Kaay ma wax la dara.
Mimi mimi bëri histoire.
Ko nga xam ne
Man maa ngi doog a xam ne
Bëri may histoire de man lu ma xamul duma ko wax, barki Yàlla billa.
tin kon
Bye bye.
Man est-ce que xam nga ne xàmmewuma la woon? Li may woo yëpp
Nga traité nit ki naan ko ne dama laa yóbbu.
Moo tax ma bind la kay nga ma ne xamoo ma Man loolu jaaxaloon na ma.
Déggu leen.
Allez-y, baax na.
Yéen a ngi may dégg léegi?
Allez-y, allez-y.
Man li ma métti mooy ne nga tooñ nit ki, accuse ngeen ko ba pare nga threaten ko, di ko wax ne amuloo kayit. Soo waxee yow mënuloo maa yóbbu fenn, amuloo kayit. Loolu mooy lan? Bullshit. So let me tell you something. Fii America fii nga am fi kayit, amuloo fi kayit, yaa ngi si biir dëkk bi fii. Ku la tooñ mun nga koo yóbbu si droit, nga defante moom bem saf. Yow sa kayit war nañ koo enquête, because dafa mel ni ki yow mii muy traité nit ñi kayit noonu sa yëpp tappale nga ko jaaree. Yow lañ war a lijjanti sa kayit naka nga ko amee. Te jërut ma nag saa seconde pour ma lijjanti sa kayit. Nonsense. Dafa nekk rek yëpp mënuñ koo wax si réseaux sociaux. Abuse jigéen gi, di ko wax ko lu la saf, nga ne yow kilifa nga. Yow kilifa kan nga? Yow mutuloo kilifa, jegeñuloo kilifa. Yow xale sax moo la gën a am boppa bu taxaw, because sa wax yëpp waxi nonsense la, waxi arrogant la, wax bu jaarut yoon la. Ku la déglu jéppi la, ku la déglu jéppi la. Man xawma la sax, waaye da nga ibbi sa gémmiñ rek ma xeeb la, xam ne doo dara, amoo dara. Boo ko amoon doo toog fii ni di wax. Borom baat bu naxare bi bu mel ni ki góor gi moo laa tontu. Te gis nga ni baat bi naxaree nii comme góor, noonu laay ñuusee sa mborom góor yi ba ngeen a tëdd si suuf. Noonu laa la mun a noxee ba ngay tëdd si suuf. Xëy na looloo tax baat bi góore. Ngeen baalal ma di ñëw fii di saaga jigéen ñi, di xas jigéen ñi, like yow yaay kan? Yow sa arrogance na dafa am ñoo ko emale. Yow duga nga na foo mënut a génn. Yow maa laa investigate, maa laa lijjanti. Nonsense. Baalal ma.
Ok. Ki ci topp.
Dégg nga.
Waaw, ñëwal, ñëwal, àggalil, àggalil.
Suma
Àggalil.
Ka tooñ suma bopp loolu suma na.
Kii réseau bi baaxul de, wala si man la? Kii réseau bi baaxul de.
Non, connection bi baaxul.
Góori defante, góori defante, góori defante. Loolu koo ko gis kuy dasante jigéen, góor nothing but a bitch ass nigga. Di defante, di defante, di defante jigéen ñi. Góori wat koy wat bang. That's what you are. Waxuloo fi dara lu am fayda lu dul ñëw fii di wone arrogance ak nothing loo amut. Soo ubbee sa gémmiñ bi, nothing comes out, waaye i day moo dee génn sa gémmiñ bi. Waxuloo dara lu sensible. Nonsense. Yow sa arrogance bi ak sa nonsense bi nga yóbbu ko feneen. Yow réew nga torop. Ngay traité yow ko na traité ñun ba di fante di dee ne Nit ñi xew xew di ne nit ñi toog di mind seen business, di ut naka la ñëw utee xaalis. Yow nga toog fi téye sa làmmiñ bi di jënda koo mun a jënda tuuti ak yu ndaw. Yow doo fi lu xam ne nekkuñ di ko.
Kii réseau bi baaxul, day wàcc, day wàcce live. Ah ba yow sa réseau bi baaxul, xaaral nga defaat demande.
Waa baala leen.
Sa réseau bi baaxul. Ah, baax yaay ñëwal, après nga jox Aliou Sarr. Baax yaay ñëwal, kii réseau bi baaxul. Baax yaay ñëwal.
Ziar, maa ngi ziar ñëpp.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Naka mu yéen ak jàmm? Boobu ba léegi maa ngi ci suuf di déglu kii bi, mais ma am tuuti rek lu ma bëggoon wax grand bi nga xamante ne moom mooy jëkkëru Amina. Parce que déglu naa sànq bi Adamo yéegee bi muy wax. Mais tamit moom na bàyyi xel ni Amina du nit ku ndaw Sénégal, nit ku siiw la. Te Amina tamit jigéen bu baax la. Peut-être nag Yàlla moom, jigéen bu nekk boo juddoo suñu borom moo naan ak góor sax ku bëgg, dañ ne ku bëgg ku ne di nga jaar ci loxoom, donte muy ñetti jëkkër wala ñeenti jëkkër ak amaana jëkkër yi nu mënti toll. Waaw, ba Yàlla boole leen ñoom ñaar. Mais dafa am loo xamante ni man pour man du seen cër daal. Am na loo xam ne pour man ñoom ñoo ko mag, dépassé nañ ko. Man bi Adamo ñëwee ba def demande ba waa ji war a dugg pour wax, damaa toog di teewlu, dama ne xam naa waa ji peut-être leeral yu am solo la war a indi. Mais en tant que man li ma dégg fii mu wax ko, pour man moo mag loolu daal. Parce que en tant que yow responsable, ñu yégal la ci live, nga war a wax ci problème boo xam ne ñu ngi la ciy tudd sa jabar, ay détails nga war a wax ak ay nit. Am na neneen noo mën a waxee noo xamante ni boo waxee ba wàcc di dem sax dina am dara lu leer loo teg ci loxo nit ñi, nga xam nit ñi nañ mën a téye ci loolu. Mais yow
Waaw, parce que dafa mel ni dafa énervé wu, bañ a indi argument, di saaga rek, di saaga ba maa ko doon kii sax.
Parce que yow koo xamante ni yow sànq ay plus de 4 millions personnes ñu ngi toog ci live bi di la déglu, nga war a mën a wax ci dal ak tey, parce que nee nañ doomu aadama dëgg-dëgg fan ngay xamee ak matam mooy maanaam fu mu war a mën a fu mbooloo dajee wala yëngu-yëngu am ca tekk ga, tekk googu, dal googu ngay dal, foofu lañ mën a xamee doomu aadama, maanaam tey ji ak wayam fan la toll ak ñàkk a wayam.
Ak argument.
Yaakaar naa ne mënoon na wax daal ba nga xamante ni ñun ñi toog ñëpp di ko déglu dinañ am lu leer, te du nekk ay xastante, ay waaw am naa lii, am naa lee. Parce que man pour man doomu aadama waroo toog di ndamoo am naa lii, am naa lee, am naa laa, am naa lee, parce que doomu aadama bu nekk sa wërsëg bala ngaa sàngoo suuf ala kulli aaleen di nga ko lekk. Man loolu dama ko compte, parce que bari na doomu aadama yoo xamante ne tey ñi ngi yor lu bari toog ci, mais duñ ko sax wax parce que seen alal la. Nit ku nekk li nga xamante ni yaa ko moom ak sa wërsëg fa mu yem, loolu suñu boroom la. Mais su ma ñëwee damay wax ci li nga xamante ni mooy li nga xam ni moo am. Bu fekkee damaa am luñ ma taqal, may setal sama der, ma leeral leeral boo xam ni dinaa setal sama der, te dinaa ko wax ci dal ak tekk ak tey. Moo tax di bàyyi xel dal, dal lu am solo la. Dal dafa baax ci nit, baax na ci góor, baax na ci jigéen, te dina la yokkal ay fans, dina tax tamit doomu aadama yu bëri, maanaam buñ la tegoon fenn, nit dina wax sax ba nga naw ko ci ay waxam ba tax nga nawloo ko. Mais mënoon na waxee daal doo xam ne moo gën a responsable ni mu def, parce que li mu def daal pour man xale bu ndaw moo war a waxee noonu, moo war a doxalee noonu daal. Parce que leer na ma leer Yàlla, Adamo mi daw dikk toog sax, est-ce que séentoo na ko woon noonu? Peut-être am na neneen nu mu ko bëggee nu du noonu, parce que moom mi déplacé wu ba ñëw jaarale ko ci ligne am pour bëgg mu wax ñu dégg ko. Peut-être am na neneen nu mu gënoon a bëgg wax ji jaare noonu. Te loolu
Amina Poté da ngay allo. Da nga koy wax mu wax ban profil lay defee demande, ma yëgal ko moom Amina Poté si boppam.
Waaw.
Man xeexaluma kenn si téléphone de. Ñëw leen fii ngeen mbëkkante ay chaise, ma abal leen ay marto. Faraw ma kenn ku ñëw ma ne la uhu ñëwal.
Amina daal Conseillé ko mu teel a génn ci lii, ndax lii moom baaxul te ku ko ci seetaan bëggoo ko.
Comme ñoom noonu lañ ko bëggee.
Sëy moom sëy fa sa jàmm amee ak fa sa
Man Amina
Déglu wante buñ ko def comme marché Tilène wala Kasoor.
réputation baax.
Bugguma loolu.
Amina, en tant que man sama moroomu jigéen, li ma lay conseillé, bul nangu sax lii.
Bàyyi leen baax yaa ñëw ba pare.
Lii yow dépassé nga lii. Te tey sénégalaise nga, te sénégalaise ku nekk xam nañ Sénégal suñu aada ak suñu mbaax ni muy doxee. Te da nga jaar ci sëy, jaaraat sëy, yor ay xale, ay doom, sa doom bu góor, sa taaw dëgër na. Bul nangu dugg ci sëy boo xam ni
François Hélène Gueye, yow tamit boo paree mën nga ñëwaat boo paree rek, amul problème.
waaw. Bul nangu mukk nekk ci sëy boo xam ne yaa ma ne Maane la, boo xam ne tekkiwul dara, ñu la ci yàpp di ci yàpp sa borom kër.
Waaw.
Bul nangu loolu. Donte bu fekkee sa jëkkër moom jëlul responsabilité en tant que góor ni mu war a mel, bu ko doxaleewul, yow mi jigéen yow bul nangu loolu. Éviter lu bëree bëri parce que baaxul ci yow, baaxul say doom. Te internet bi mi ngi fi, ah, lu fi waay wax lu ne gars yi fi ne nii live boo live chaque jour boo duggee YouTube live juge yëpp nga fa live boo live, gars yi dañ koy dagg dugg ci YouTube bépp fépp.
Am na loo xam ni yenuwul maanaa daal.
Man nag est-ce que xam nga ne du maa ko fay yóbbu, ñoom ñoo koy def nii may waxee, ñoom ñoo ko def YouTube en direct nii.
Journaliste yi la, journaliste yi la, ndax man mi live naa live yi ma mujjee live yëpp mi ngi ci YouTube bi ñu dugal, ñoom ñooy dagg live yi ñu dugal.
Ñoom la de, ñoom la de.
Mais yow en tant que yow mi nga xamante ni yow tey budul dara yàgg nga bégal xolu sax ne sénégalais yi, muy yow Amina ngay sénégalaise bokk fu baax di doomu jullit, am na loo xamante ni yow bu ko nangu, bul nangu ñu jàpp sa sëy di ko tongtongee ak di ko tas tasee.
Waa mais est-ce que du mbëggee la ko jàpp baax yaay? Est-ce que du mbëggee la tax mënatu see génn? Mbëggeel la de.
Mais mbëggeel ba ci lan?
Déedéet, yow yow question mbëggeel de, yenn saa yi nga daje góor goo xamante ni duulkat lay doon, gis nga bu yëyee sa nopp bi.
Non, yow Mimi sa kaa ngay waxaale, mais sa kaa dinaa ko foqati si Californie ñu traité
Yow boo nga bàyyi sa waa baax na. Kii
Mais mbëggeel kenn du
ko ngoon.
kii barki
ko mbëggeel kenn du ko
May ma tuuti.
Rasulullah moom la genre yooyu la duul rek lay def.
mbëggee noonu, loolu du mbëggeel bi.
Ah, nata Mimi kaawam lay waxaale, moom dafa jéppi góor. Xam nga góor dina tax jigéen jéppi nday góor yëpp.
Dëgg la.
Mu ñuy bëgg a rey kaawam traité wuñ ko tey de kaa kaawam daal kenn traité wu ko
Nga jigéen def na dina tax góor jéppi jigéen ñëpp. Kaawam lay waxaale de, waaye Mimi
Barki Rasulullah
tey.
xam naa ne am nga si rebondissement yu bees,
waxaale ma sama kaa.
Mimi
dinaa la ko traité.
Yow ah yow yow juge barki Yàlla man
Mimi may ma jàmm.
Waaw.
Mimi may ñu jàmm, Mimi ñu Mimi wàcc ñu.
Waxulu ma
Mimi xaaral
Amina ci boppam sax
waxaale ma sama kaa de, kii dama koo xam, kii dafa mën a fen.
xaaral, kaa bi kaawu Amérique la. Baax yaay àggali, soo paree jox Aliou Sarr.
Amina ci jëmmi boppam sax dafa warul moom maanaam am problème am ci biir néegu sëyam wala ci jëkkëram taal laay fam di toog naan dama bëggoon def lii, dama bëgg xaru sama naqar, li ma metti dañ ma tooñ. Parce que man des fois dama koy romb dégg mu naan ay dañ ma tooñ, li ma metti, ay li ma naqar, damay romb dem. Nit ki am na loo xamante ni nii dafa am loo xamante ni pour biir kër la, li Pape Diouf naan yëre yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóote.
Sa jëkkër de bu la xaaruloo day continuer di lekk ay ginaaram. Fàtte.
Dafa am problème yoo xam ne problème mu biir néeg la, am loo xam ne problème biir kër la, am loo xam ne problème TikTok bi la. Mais tey jii nit ki waroo li ngay dund sa sëy, sa biir néeg, sa biir kër, lépp nga bëgg di ko lijjantee ci biti, Samba wax ci, Demba wax. Léegi bu ci nit ñi waxee ba pare, wala yow en tant que jigéen xam nga ni soo toogee ci internet bi ni nangam bi yëg lii dama koo dund, say moroomu jigéen ñu ko dégg il faut ñu wax, parce que jigéen bu ne doo sañoon sa moroomu jigéen kenn du ko teg injustice, góor bu nekk tamit doo sañoon doo romb gis jigéen ñu koy teg injustice.
Merci baax yaay, kontaan nañ ci yow. Demande yi xam naa dama leen di ñëw yëgal, mais maa bu kenn yëgal nag ba tey bàyyi leen ma yëgal sama bopp. Aliou Sarr mën nga jël.
D'accord waaw léegi xaaral xaaral ma wàcc tapote bàyyi la nga yéegal ñeneen ñi.
Aliou Sarr mooy Fatoumata Dansokho. Ok waaw, Aliou Sarr jëlal, mooy Fatoumata Dansokho bu Pastef, ñëwal. Bu ex Pastef sax, parce que dégg naa xeexatoo pour Pastef.
Dama lay dóor de. Tutu nuyu naa la.
De ah dégg naa bàyyi, ah dégg naa bàyyi nga sa
Ziar naa la sister.
Mais juge boobu neexuma de, moom sama fans la woon de, wax dëgg vraiment warul woon a génn nag.
Mimi nuyu naa la. Eh Mimi eh Mimi bàyyi
Fatou.
Ah
xuloo. Mimi bàyyi xuloo.
Non non, mi ngi Pastef ba léegi, demul fenn Mimi.
Fatou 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 bul génn, Fatou bul génn.
Ah nee na bàyyi na Sonko de, nee na xeexalatu ko de.
Demul de, demul de.
Fatou bul génn, yow waroo génn yow
Est-ce que xam nga ne daa làqatu jëlul vrai
Eh Mimi
yow yow 2018.
profilam bi de.
Mimi neel tutu, neel tutu, neel tutu mu fay ma.
Eh wuy ma, buggul ku ko xamal moo tax
Juge
Juge neel tutu,
faux profilam la jël, jëlul
Waaye kii di Fatou daa soxo
neel tutu mu fay ma,
profil bi muy live.
yow kii daa Fatou daa soxo yow naka mu ci loo ne.
neel tutu mu fay ma. Maa ngi nii nata, nuyu
Sama
Mi ngi nii de.
naa la Mimi.
référence yow rek lay
Maman ñu ngi lay ziar
Faux profil
topp doo ba tey, yow rek lay
mais mais Fatou
la jël yégee ko fii,
topp.
Naa
jëlul bi muy live.
Fatou Fatou yow foofu lu mu ak lu mën a am rek.
sama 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 Fatoumata bi la TikTok bi bloqué moo tax mënuma koo yéegee Dame Mbodj.
Fatou lu mën a wuyu ma Fatou occasion la ñu ek occasion la, vraiment ça fait plaisir, mais yow lu mën a am rek yow foofu nga bokk.
Ah tout le plaisir est partagé ma chérie. Da ngeen di ñëw ci
Mais focus bu ñu
Yow foofu nga bokk.
plateforme bi.
tourné débat bi, loolu flash la woon rek. Focus Fatoumata, bisimilah, loolu la ñuy déglu.
Non non juge juge occasion la, bàyyi rek ñu kii waale ko, occasion la.
Déedéet, da ngeen di ñëw ci sama plateforme bu ma TikTok génnee ci prison bi rek ngeen ñëw ci plateforme bi.
Man loo bëgg ma fay la.
Ngeen ñëw wax seen doléance. Dégg nga Mimi ak Nata ak
Wala man loo bëgg ma jox la, nga dellu si rek, nga dellu si, loo bëgg ma jox la. Yow 2017 ba léegi ñu ngi ci combat bi.
Na dellu si, na dellu si moom yow ba ngay xeex kenn xeexul, yow ba ngay xeex
Bi billaahi naata.
Gis naa loolu,
xeex neexul.
Billaay
gis naa
Waaye bisimilah, focus focus focus, parce que man ñi commentaire rek seetaan laa fi toogal, ñoom politique indiwu leen fi, lii leen fi indi.
ndeysaan. Waa ok. Waa ñu dem ci sujet bi.
Ñu focus, flash la woon.
ndeysaan.
Ñu ngi lay déglu Fatoumata Dansokho.
Waaw mais kii la rek comprendre leen juge maa leen nuyu. Bandi bi sama doomu bandi bi dina jox sa wàccuwaay.
Daal di ziar
Maa ngi suivre depuis bi nga taalee gis nga ma sax ma yéeg.
ziar. Ah mi ngi nii de, bi ma nekkee APR François Hélène Gaye fuqati ma, xaw ma fan laa njëkkee si François, moo ma jëlaat ma transhumé Pastef de, mi ngi nii, mi ngi nii de, moo ma jël de.
Yow kay dëkkoo fenn yow moom. Yow kay nekkal fii rek.
Moo ma jël ma taxaw di jàkkaarloog président Macky Sall, mu naan ma bàyyil Macky Sall bi ngay saaga, ma ne ko duma ko ba.
Daaw ma Wallaay daam rek daam du bagage. Waaw daam booj.
Bisimilah, ñëwal, ñu ngi lay déglu.
Waaw di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Sama doom ji Mimi, macha allah. Mimi maa la doon yónnee naa la message sax pour jël sa numéro pour waxoon ak yow, mais
Billaay ma chérie, man abonné
Ndeysaan.
lay topp woo.
naa woon si yow sax, mais après live bi dafa daggoon, xaw ma dama wàccoon. Après ñëwaatuma.
Ok amul benn problème, dinañu jokkoo, amul benn problème sister.
Waa ana ana sama xarit tamit nu mu tuddati waay?
Ñëpp ngi ci jàmm, ñëpp ngi ci jàmm.
Ah alhamdulilah, nuyul ma ñëpp.
Non Nduufa transhumé ma de, loolu ba may nekk APR la ak Pastef, instant yi nekkatuma si.
Dañ ko dégg. Non loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Man nekkatuma si Pastef léegi, dama neutre. Loolu 2018 la.
Waaw juge.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Pour mun a gàttal, vu que ni y a du monde, man maa ngi suivre affaire bi depuis le jour que notre sœur Amina génn def vidéo bi. Man maa ngi doon liggéey. C'est une vieille dame. Bi ma ko gisee, j'étais choquée. Ma taxaw, j'ai marqué un coup, mooy commentaire yoo xam nga ma man le côté féministe bi daal di yeewu ci man. Ok, parce que même bu dul dara sax nga gis jigéen muy wax nga wax dëgg Yàlla ba muy tudd waxu paaka affaire yooyu, j'étais choquée, ma déglu. Mais man li ma mën a def mooy maanaam bind na ko ne non non sister, pas ça, pas ça, pas toi, non, ne le fais pas, non non, ressaisis-toi. Noonu laa def ba xam nga ba laay bi jeex. Après ma gis tamit ñeneen ñi di ci wax, fu ma gis ñuy wax ci moom rek damay ñëw rek ma encouragé ko, bind turam, encouragé ko. Man Amina, je la connais pas personnellement, mooy maanaam fréquenté ko, xam ko, mais daa dëkkoon sama kër tante di Parcelle unité 11, sama kër tante Fanta, moom ak Gris Sougou, ñu dëkkoon kër ga foofu. Quand je venais souvent, je l'ai trouvé là-bas dans un des appartements qu'ils avaient loué dans la maison. Ma leen di nii di romb di dem, right? Jamono boobu je croyais qu'elle avait une moto, xaw ma du genre comme ça. Yaa ngi dégg? Donc bu ma gisee mu nekk ci problème, sama wareef mooy maanaam apporter ko sama soutien sans chercher à savoir si elle a tort ou elle a raison. Du moment que maa ngi dëgg mu nekk en détresse, muy woote wàllu. Alright, léegi maa ngi gis wax jaa ngi bëri, mais débat bi bu tey bi maa ngi lay suivre. Ma bi nga taalee noonu tak bi ngay commencé, gis nga ma ma yéeg. Merci beaucoup. Donc bi nga commencé, c'était une dame noma ki ñuy naan Mam Jaara.
Maam Jaara, Maam Jaara.
Exactly, suñu sœur boobu moo ñëw ngeen ko doon posé pour xam, parce que apparemment c'est elle l'accusée dans cette histoire là. Bi waral problème. Ñëw na, mi ngi expliqué wu et tout.
Effectivement.
Dem nañ ba ci biir, y a des problèmes, elle est en train de mêler des pinceaux, parce que quand tu l'écoutes, tu sais que c'est quelqu'un boo xamante ni que ni amul, mënul wax comme man, comme yow.
Merci, mënul argumenté.
Non, am na sa argument bi, mais maanaam que ni dafa am ay nit yoo xamante ne boo leen xëccee ci mbooloo, ils perdent des pédales. C'est pas parce que ils savent pas parler, mais ils arrivent pas. Exactly.
Tëjal sa micro Aïcha, tëjal sa micro.
Mu am difficulté bi, mu am difficulté.
Aïcha, micro bi tëj ko waay, lii lan la tamit?
Mu am difficulté bi. Après notre frère Cheikh kii sëriñ bi ñëw na di ko doon jéem a recadrer tout ça là, je vous suivais. Maa ngi doon déglu. C'est que le débat arrivé un certain moment.
Aïcha, Tëjal micro bi, xaar kii pare Aïcha.
Li ma bëgg a wax rek.
Demande yi bëri na, ma gis la jël la, am nga chance yu yéeg, suñ la wàccee doo gaaw a yéegaat. Tëjal micro bi.
Muy góor muy jigéen, je voulais attirer seulement votre attention. Néew ma ngeen defee ko noonu wala ngeen bañ koo defee noonu, parce que je suis personne pour faire ça. Damaa bëgg rek ñun yëpp ñu wàccee tension bi, ñu bañ a personnaliser le débat sur nos propres personnes, mu bañ a doon le combat, parce que dafa am ay nit yoo xamante ne dañoo am problème. Ñeela couple lañu, ñi am problème ak benn ndaw si. Am na amut, Yàlla xam. Li ñu war a mën a def, ñu jàpp, jéem a leen jàppale, jéem a xool comment faire pour les faire s'asseoir autour d'une table, les réunir autour de la paix, autour de la paix. Buñ ko defee, Amina nekk ci jàmm, jëkkëram nekk ci jàmm. Ndaw si nga xamante ne que a été accusée aussi, elle sera dans la paix. Jàmm moo gën ñëpp. Mënuñoo boot Amina wàccee jëkkëram, mënuñoo boot bi Mam Jaara wàccee Amina ak jëkkëram. Concernant notre frère qui est Malick Naar.
Malick bi waaw.
Voilà, c'est notre frère, c'est notre confrère. Am na droit taxaw ne yor naa, am naa, man am naa droit, keneen am na droit, keneen am na droit. Te ci monde boobu lañu toll tey. Tey foo toll, mu njëkk ba dañ daan jël ay géwél ñu teg leen, ngeen jëggal ma, ñu wax loo leen. Tey ku nekk doon nga sa géwél bopp, parce que lu tax société bi ñuy dund tey moo am joxoñ joxoñ bi moo bëri. Ku nekk a ngi jéem a wàccee moromam pour yëkkati boppam. Ñu toll ci jamono boo xamante ne que ne kenn mënatul daw dem seeti ku ko ñoo wax ñoo préféré jël sa bopp. Thank you. All right. Léegi man dama leen di ñaan, parce que maa ngi seetaan Amina, notre sœur, comme yéen ñëpp benn wax bi ngeen di wax, maa leen di déglu. Amina, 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 bëgg nañ la, bëgg nañ la. Amina, defal nii, defal naa. Amina moom mi ngi sëy, te sëy boobu su nag farata moo tax ñu jóg, ay kilifa ñoo toog tey ko ci aras. Donc nañ ko jàppale.
Bu amoon jëkkër bu handicapé sax, wala mu amoon jëkkër boo xamante ne que ne c'est un manquant, wala mu amoon sax un trisomie moo ko takkoon sax, wala mu am un chiffonnier wala un rat de bar, ñun nañ ko jàppale, ñu jàppale ko ci jëkkëram bi, ñu sang ko ba mu set. Ñu joxal ko ko mu sëy ak moom. C'est très important. Gis nga ay nit bu ñu nekkee ci ay problème, c'est pas pour ñu ñëw ñu sakkee leen. Man j'aime pas ce genre de truc. Amul sens. Ndaxte ki tax yow nga taal sa connexion ba nga toog fii di wax, muy ñoom Amina, muy Mame Diarra ndeysaan, ñoom yëpp ils cherchent une solution. Boo gisee ñi ñëw fii, ñu bëgg ñëpp dugg, dañoo bëgg a trouver solution, ñu jéem a xool ku leen di jàppale pour ñu apaiser. Mais bu ñu demee ba ñooñu fi ñu toog noonu mënuñoo jëlee dara ci débat bi, affaire baa ngi tourné ci man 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 man, doonatul débat, doonatul débat. Te ñoom dañoo soxla solution. Ñetti jigéen la ak benn góor ci programme bii. Nañu jéem a xool comment reconcentrer ce débat là sur notre frère Malick di borom kër di kilifa ñetti jigéen yooyu, parce que kenn ki daf ko dafa jur ak moom doom, même bu dee takku ko jur na ak moom doom. Te dund nañ loo xamante ne que mun na ko dina ko layoo ak ci kanam Yàlla. Amina di jabaram ci sunna ak farta, Mam Jaara di xarit boo xamante ne que xam nañ ko ci ban ko circonstance, Yàlla rek moo xam. Yàllaa mën a seede lii yëpp. Ñun ñii di wax, ku ci nekk di wax nii, xamuñu nit sa di ko takk sa doo ko xamal ba keroog bi Yàlla di def li gën. Dañu wàññi wax bi ni bañ a jël affaire bi personnalité sa noonu, ñu wàccee affaire yi. Malick soo naa nos différence avec lui. Man on naa d'accord que ni Amina ngi sëy ak jëkkër boo xamante ne que ni il n'est pas apprécié par les uns et les autres. Mais là c'est Amina là aujourd'hui qui est notre star, qui est notre sœur. Indi nañu jëkkër boobu nga xamante ne que ñun apprécié wuñu ko ci jëmm Amina boobu. Yeneen ngi dëgg ak bëgg biñ ko bëgg war naa mën a tax ñu ubbi tuuti place suñu biir xol, xejal si jëkkër ji, jox ko cër biñ ñu réservé jabar ji, parce que moom mi ngi mi ngi koy wax nee na.
Fatoumata Mais kii Maam Jaara, Fatoumata, Maam Jaara, Amina daf koo yàq, ñu yóbbu ko YouTube, yóbbu ko Google, Maam Jaara am lu ko metti.
Maa ngi Déglu boo ma bàyyee sama raisonnement bi rek maa ngi ñëw.
Moo tax mu woo ma fajar pour ñëw. Waa ñëwal, ñëwal.
Maa ngi Maa ngi suivre. Dama bëgg a wax ci côté ma kii notre frère, ma pare ma ñëw ci jigéen ñi, ñu déglu ma tuuti rek. Aw ma xam-xam, aw ma dara, mais damaa bëgg ngeen déglu ma, te sama olof bi tamit leerul. Prenez des pincettes, ngeen jël ci li ngeen ci mën a trier. C'est de bonne foi nag, ngeen jëggal ma. Léegi notre frère là, moom laa leen di wax, am na amut ay fan yooyu nañ ko teg fële. Bu ko amoon tamit amalu kenn njëriñ, boppam la ak ñi mu ñi ko ñi wërsëg war a mun a jaar ci moom. Lu waay am sa bopp la, comprendre nga? Boobu nañ ko teg fële. Notre sœur Amina dafa am problème. Nee na jigéen moo bëggoon a ñàkk sëyam, nangam nangam, génn na wax na lu mu wax yëpp, ñun dëgg nañ ko. Yàlla ñoo def jigéen boobu tamit sor, ñun xamuñu ko woon, mu génn dans ci l'anonymat.
Ñëw si man.
Bëgg a voilà, bëgg a setal boppam. Mais jéem a leen xool comme ni ko Nata waxee sànq si kii Serigne Nandite bi, comme xam na Malick Naar. Xaw ma ndax xam na Amina ba ñi fi nekk yëpp ci biir laay bi, bu dee am na ñoo xamante ne que ni am nañu boobu rapport.
Met Cissé.
Man wax dëgg Yàlla, si j'avais des rapports wala j'avais le numéro téléphone de Malick Naar ou bien de kii Mame Diarra wala de Kele, man dinaa ci dox, barki Yàlla dinaa ci doon dox pour mu yem fii, pour mu yem fii, parce que dafa di loo xamante ne mi ngi watatu di dem, di watatu di dem, di watatu di dem.
Dëgg la de, dëgg la de, mi ngi ñaaw de.
Waaw, mi ngi watatu di dem, mi ngi watatu di dem, te am na yu ci commencé rax. Xam nga, mi ngi jóge ci contexte yi ñu ko sëkk, mu nar a demaat encore ci benn yeneen affaire, te jaru ko.
Ci des propos personnels jaru ko de.
Waaw, jaru ko, juge. Yow man xam naa la.
Malick moo war a conscient nag, Fatoumata. Malick moo war a conscient, mu bàyyi ci li mu ne, mu yërëm jabaram. Déjà am na ñu naan jabaram dafa nekk en état.
That's right, li nga wax noonu laajal Surtout moom xam na ma man.
Kay. Kay.
Man Malick
Information boobu leer na.
Mën nga
Moom mi dafa nekk en état nii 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 nii.
Kon jëkkëram daf ko war a yërëm, daf ko war a yërëm.
Ma daaneel foofu rek.
Vas-y, vas-y.
Fii la xewee nag, fii nañ ko waxee, dafa nekk en état nii.
Xam nga ku mu munti doon Xam nga nit lu mu la may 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 nga xam ko wala nga jege ko, yaa ngi dëgg. Nit ma nit mag kenn du ko ku ko yedd ci mbooloo. Sa doom sa boo bëggee mu nangul la ko, doo ko yedd ci mbooloo. Il faut parfois qu'on essaie de raison garder. Ñi am ay espace yoo xamante ni que mën nañ koo envoyé, mu am ay espace yoo xamante ni que amuñu droit foncer dugg ci. Y a toujours une ligne rouge, une ligne rouge à ne pas franchir.
Malick doit prendre ses responsabilités. Nañ ko wax ñu yemale ko, ñu bañ a dugg ci yenn extrémité. Amina, notre sœur, doit prendre ses responsabilités. Nañu wax ci daar daar bi, ñu yemale ko, à ne pas franchir des lignes rouges. Notre sœur Diarra doit prendre ses responsabilités. Nañu wax ak moom, ñu bañ a dépasser la ligne rouge, parce que suba ñoom ñetti ñooñu, muy Malick, muy Amina, muy ñoomi seen, nga jéggal ma sama jëmeñ, que je touche du bois.
Mun nañ àndaat kañ, mun nañ àndaat.
Suba bu Américain yi taxawee ne leen: "Hey, yéen ñett yi, ñëw leen fii, seen kayit yi la ñuy soxla suba, horaire bii du leen bàyyi fu mu jaar, ñu bokk avion, benn aéroport bi la ñuy wàcc te benn dëkk bi la, ñun ñoo leen moom, ñoom yëpp suñuy frère ak suñuy sœur la ñu." Ku mën a dox ci lii daal, nga woote jàmm bi am, def ko te Yàlla tax, Yàlla bindal la ci tiyaaba aduna, bindal la ci tiyaaba àllaaxira, ndaxte sëy la. Lu ci waay mën a def rek pour nga am ci tiyaaba rek, nañ ko def te Yàlla.
Mais nag Fatou, Amina Poté tamit moo war a génn pour jàmm am, setalaat Maam Jaara.
Non.
Parce que deram dafa yàqu ci àdduna bi yëpp.
Amina Amina Waaw, wuyu ma, Amina ak Jaara ak jëkkër ji, man dëgg naa kii nee na am wootante naa ak Jaara, mu ne Jaara nañu bàyyi noonu wax bi, ñu bàyyi noonu. Mais Jaara tamit, comme dañ koo tuumal, il fallait que moom tamit mu defaat les mêmes plateaux pour mun a setal boppam. Je la comprends aussi. Mais bu dee Jaaraa ngi ci biir laay bi, mu ngi may dëgg, sister.
Mi ngi seetaan, mi ngi seetaan.
Exactement, mu ngi may seetaan, na xam ne que ni problème bi, yaa ngi dëgg, plateau bu mu ko muntu yóbbu, muy moom, muy Amina, muy Malick Naar, duñ ci am lu leen ci neex lu dul day gën a xar mi, day gën a dañ ci xolal, day gën a yokk karaw. Nañuy calmer ngum affaire yi, mayante quelques jours, ñi kiyaat, beesalaat encore communication bi seen biir. Yéen a ngi dëgg, ñi waxtaan, ils vont trouver une solution. Ñun Sénégalais yi day saxaar, mais duy mus a takk. Man loolu laa amoon lu ma leen bëgg a ñaan, di ko ñaan Amina, di ko ñaan jëkkër ji di suñu kilifa, ndaxte moom moo takk, di suñu kilifa, di ko ñaan tamit Amina mi nga xamante ne que ni Maam Jaara mi nga xamante ne que ni moom la ñu tuumal, di ko ñaan tamit bu mu nee calmé wu, comme ni ko Cheikh Nandite waxee, sëriñ bi waxee, mu calmé wu tuuti, mu calm down quelques jours. Ñoom kii tamit, jëkkër, suñu jëkkër ji tamit mu calmé wu tuuti, mu may jabar ji tuuti répit.
Tapote leen ngeen partagé 77 520
Bu ñu gisaat ba affaire bi calmé wu d'ici quelques jours, ñoom dinañuy retrouver waat ba affaire bi xoolal dina saafaroo ba nii ñu jëlaat beneen problème mooy amaat, Sénégalais yi demaat ci loolu, ñu fàttee leen. Man loolu laa amoon lu ma leen bëgg a ñaan, di leen jaajëfal encore ci temps bi ngeen ma may. Voilà, Tutu, maa ngi jéggalu bu amee lu fi dëgg.
Vive les Amazones du président Ousmane Sonko.
Amul problème, sister, wax ji rafet
Merci.
Kii du Amazon Ousmane Sonko de, kii du Amazon Ousmane Sonko.
na, macha Allah.
Ah, moom kat bu teyee mu ne bàyyi na Sonko, bu teyee bu gaa yi saaga Sonko, mu takk robam ñëw défendre ko.
Bu leen sàcc film bi.
Amazon juste.
Waaw.
Amazon Sénégal.
Ah, Ngola Diva, xamewuma la woon.
Man la waa lépp lu am solo Sénégal da koy wax, man dama koy suivre, dama koy flow ci yeneen compte am yi.
Thank you.
Lépp loo xamante ne du dëgg la.
Waa wuy ma, waa APR a ngi koy sosal de, nee nañ dafa jot xaalisu Macky Sall moo tax mu
Non, c'est faux, c'est faux.
Man
Déglu ma, ma wax la, man maay wax, man maay wax moom.
Transhumé na de, nee na léegi bàyyi na Sonko, moo ko wax, maa ko dégg.
Moom xamuma de, moom xamuma ma, elle me connaît pas.
Bàyyiwu Sonko de.
Dina la door de.
Bàyyiwu Sonko de.
Tutu dina la door de, Tutu ngi ci kaw.
2018 ba tey daal day jékki-jékki mer ne bàyyi naa parti bi, bàyyi naa parti bi, jékki-jékki ñëwaat.
Waaye gis nga loolu mooy patriote. Boo amee lu la metti, da ngay kaas, nga wax sa dëgg, parce que yow yaa yëkkati ba nga fekk kii fu mu nekkul woon dara, nga def ko dara. Mais man la ma koy suivre.
Ngola Diva, xam nga man damay xam ba taal rek, patriote daal yi dañoo groupe yendoo ko live di ko saaga ndey.
Waaw, déglu ma wax la, man ma wax ko, Man bind naa ko sax, man bind naa ko sax.
Non, c'est pas grave, Damboj. Xam nga bëgg bi ma
Xam nga lu tax ma bind ko? Xam nga man lu tax ma bind ko, Binta?
Bëgg bi ma bëgg Ousmane te ma def ko muy sama rakk, yaayam doon sama yaay, ma adopté ko, yéen seen kanam la.
Xam nga lu tax ma bind ko? Attention, xam nga lu tax ma xam nga lu tax ma bind
Man patriote bu ma yendoo saaga du ma métti parce que dama bëgg yaay Ousmane Sonko
Non mais wuy ma, xoolal, man li ma lay wax dafa am solo. Man li ma lay wax nii, xoolal.
Waa léegi gars yi, loolu beneen débat la sax, dinaa si ñëw, nañ focus si débat bi.
Waaw, man li ma lay wax nii dafa am solo.
Dinaa si ñëw, loolu beneen débat la.
Man li ma lay wax li ma lay wax dafa am solo.
Bés boo bëggee ñu dugg ci débat yooyu, danga may invité, ma doon sa invité d'honneur, ñi ñëw ñu waxtaan, ñi xam nga ñu
Bu ñu ubbee sa page bi rek dinaa la woo, incha Allah, bu ñu ubbee sa page bi rek.
Parce que yow moom wax dëgg Yàlla dangaa ñeme dëgg, dangaa ñeme dëgg, donc ñun ñëpp lay suivre.
Naa leen yéen ñëpp gars yi. Ngoone, merci beaucoup. Mimi, merci. Ñata, merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Tutu, merci beaucoup.
Ok sister, dinaa la woo léegi ci kanam, incha Allah.
Merci à toi. Man Man comme du débat bi moom vraiment mënuma ci wax, mais yow ba ngay nekk 2018 ñu nga
Waaw.
Waa léegi
mënoo ñëw Sénégal, nga da ci daj lu metti, loolu daa yàgg.
Dëgg la. Léegi Ngola Diva, ñu jox kàddu yi Ngola Diva. Kenn comprendre na ma, dinaa leen jël.
Yéen ñi def demande yëpp, kii ma bàyyi fii, ñii samay secrétaire nañ, ay modératrice nañ, ay tutu, ay nasa, yéen ñëpp dinaa leen jël, may leen ma tuuti rek. Dafa am ñu ñuy xaar ñu yéeg. Yow bu leen yéegal, bu kenn yéegal, tutu bu leen yéegal, tutu bu leen yéegal, bu leen yéegal, bu leen yéegal, bàyyi leen, man dinaa yéegal, bu leen yéegal, lii kaa kaa la quoi. Ngola Diva, ñëwal.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen tutu na.
Abe na góor yi ñëw, déedéet, man damay jël rek, damay jël rek, jeega jigéen ñi fi ëpp, xam nga dama njabootee jigéen, man ay jigéen rek laa gis ci demande bi.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ngola Diva, ñëwal.
Jour defati nga sa manin, defati nga lu am solo. Parce que tey problème bu am yaa ngi ci jéem a def li nga mën moom, am nga temps, amoo temps, feebar nga, feebaroo, yaa ngi ci biir di lijjanti, mais dafa am yoo xamante ni il faut que ku wàcc léegi wax na ko, ñu am raison garder.
Merci.
C'est bien beau, mais la vie ne se résume pas sur les réseaux sociaux. La vie ne se résume pas sur les réseaux sociaux. Tey su fekkente ne da ngay am, saa yoo amee bànneex nga publier ko réseaux sociaux, boo amee naqar foofu ñu koy bëgg a yóbbu, parce que sinon doo am satisfaction. Te sénégalais yi dañoo war a am raison garder. Gis nga, bu njëkkoon suñu maam yi dañ doon sëy kër gu mag, problème day am ci néeg bi mais du génn ci ëtt bi. Loolu la ñuy wax sutura. Mais nag
Aïcha, maa ngi jégalu Aïcha, dama la yéex a gis, yaa waroon wax, mais bàyyil Ngola Diva bu Macky Sall la wax ba pare.
Jamono dafa toll foo xamante ne dafa am loo xamante ni yenn ñenn ñi ci ñi ma ko sañ a wax mënatuñoo garder. Mais problème mu jëkkër ak jabar, gis nga, boo amee sa jëkkër ngeen am problème,
Nina Faye.
Nga koy jéem a régler ci suuf yaag moom, kenn bañ see jot. Góor gi sax dafay am kersa, mën na sax changer balaa problème bi di sori, mën na sax jël initiative régler problème bi balaa problème bi di sori. Li ma blâmer Amina Poté mooy génn bi, sortie bi, wax bi. Elle avait pas besoin de faire ça. Man ku ko bëgg laa, ku koy suivre laa, du ma bëgg mu am dara lu ko metti, malgré que moi je vais pas vers les ñi nga xamante ne ñoo bokk show bi, duma dem vers ñoom, mais kenn ku ci nekk xam naa aw ma xol iñaan boo xamante ne damay nekk di bañ kii wala may bëgg kii. Ku nekk sa valeur dama la koy nangu. Jigéen nag dina am catul sëy, mais boo sëyee benn, ñaar, ñetti yoon, ñeenti yoon, luñ la mën di def rek, sénégalais yi mën nañ laa sikkal. Mais man je pense que yenn saa jigéen day toll fu mbëggeelam foo xamante ne day mélangé wu. Mën naa dégg dara ci tutu du ci ak jëkkëram, du ko exemple laay joxe te du ko vérifier.
Ok, léegi ngoo bàyyi ma briefing la. Dëgg la, li ngay wax ci débat bi la bokk, mais li gën a jug live bi ma wax la ko, ki mu amal problème, Maam Jaara, ki tax ma taal live bi, ki poté yàq ci réseau bi yëpp, YouTube, Google yëpp, ne dafa bëggoon nangu jëkkëram, mu jaral ko mu xaru. Kooku mi ngi fi woon sànq. Nee na ko mu setal deram, nanguwul setal deram, moo tax mu ñëw fii wax. Moo tax gars yi bi ñuy bëgg jàmm, ma ne leen na poté yéeg setal deram. Moo tax Adamo ànd ak jëkkëru poté ñëw. Mais man si dëgg rek laay dox, mais gis naa ne Maam Jaara dañ koo tooñ, dañ ko sosal, liñ ko wax yëpp amul. Te ñi témoigné yëpp nekk Amérique nee nañ jëkkër ji day fen, fenkat la, li muy wax suba ngo yorul dara.
Ci loolu laa doon jëm.
Ñoom ñooy wax, man waxuma, man faruma cee kenn. Maam Jaara dañ koo tooñ pour yéen ñi seetaan di dagg YouTube.
Ci loolu laa jëm, ci loolu ci laa doon daanele.
Maam Jaara bi poté yàq ba mu mel ni xeer, dañ ko tooñ, ay fen la, ay duul la. Dañ tooñ Maam Jaara, dañ koy waxal suba ba ngoon amul.
Ci loolu laa jëm.
Continuel.
Ci loolu laa jëm si, ci loolu laa jëm si. Moo tax ma doon jox exemple pour tutu, pour ñu ne comprendre. Ma ne tey par exemple mën nga am loo foog wala loo yaakaar si sa jëkkër diggante nit ak nit, fekk ne c'est pas vérifié, fekk ne amul, mais sa moyen wala sa xalaat wala sa xel moo koy jàpp, fekk ne après mën nga juum, xam nga, mën na am nga juum. Donc li nga xamante ne moom moo am nii, waroon nañ ko éviter dès le départ, parce que biñ ko takkee rek dafa am ay xool beneen organisation bu dul un deux nga génne réseaux sociaux, parce que tey.
Boo jaaree fenn wax loo xam ne amul, da nga fa way jaaraat, da nga fa war a mën a jaaraat wax loo xamante ni moo am. Pour man loolu la. Donc quand tu dois sortir benn information, da nga ko war a vérifier, xam ne lii moo am. Il faut pas que aussi ñuy fiir di jalousie, di def ay affaire bêtise parce que da ngaa fiir, parce que da ngaa fort, parce que da ngaa yaakaar. Non, nañu moytu réseaux sociaux yi, nañu utiliser réseaux sociaux pour jàng ci lu baax, pour def ci lu baax, pour jënd ak jaay, pour xool ci ay valeurs yu baax. Ah, Ngola Diva ñëw na kat, wax na loo xamante ni baax na, am na lu ci baax, am na lu ci bon. Ah, man Aïcha Africa kat, ah, damay jël lu baax li, leneen li ma sànni ko. Ah, Ngola Diva de wax na lii, man damay xool lii. Aduna noonu lañ ko war a defee réseaux sociaux, mais sa sëy waroo ko jël rek sàmm ko ci mbedd bi. Man loolu je ne suis pas d'accord. Damaa yaakaar ne jigéen lu mu fii Sénégal, ñun tubaab dafa am histoire, mais ñun Sénégal dañoo am Maam Jaara Buso, am Fawade Wele ak ñeneen ñu baax ñi. Loolu laa amoon lu ma si participer. Juste, tu peux reprendre le micro.
Merci Ngo. Wax ji rafet na, macha Allah. Ani juge dafa mel ne dafa pause de.
Maam Jaara buy doy du yow yaa may wax ma doy. Juge mi, c'est mon frère. Cap, c'est tout. Su ma bëggee wax mun naa wax.
Moo dafa daa mel ni chéri Ngone, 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 bul tontu, bul tontu yooyu, gérer rek. Yow jigéenu juge nga, yaa moom.
Mais bu leen faale.
Bàyyil mu sedd. Non, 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 bàyyil mu sedd chéri, bàyyil mu sedd, bul tontu.
Lan la lu xew Nata? Lan la lu xew?
Nee na dafa am ku ko tontu ne ko na doy ak yooyu.
Doy na nag, merci di ma araf
Kan la tontu fan?
Jaara ci suuf.
Tontu fan? Waaye bàyyil ma commentaire yi ay faux profil yi ngay wuyu.
Jaara ci suuf la rek, mais loolu amul problème. Il faut pas répondre à ces gens-là, voilà. Yii dañuy wax seen kii rek. Ki ci topp kan la?
Aïcha Africa.
Aïcha Africa, vas-y.
Aïcha ñëw.
Aïcha. Ata neex ah. Ayta neex wala.
Aïcha, ñu ngi lay déglu Aïcha.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Ñu la koy delloo.
C'est la première fois may dugg live, musuma dugg live sama àdduna.
Ndeysaan.
C'est la première fois, mais soo gisee ma dugg ci live bi parce que am na yu bëri yoo xam ne war nañ koo mën a waxtaani suñu biir. Ñun Amérique la ñu nekk, tuuti moom xam na bu baax li may wax. Te Amérique maa am maa mën, doo taxaw sa morom ku fi nekk nga di ko wax, parce que fii ñëppay liggéey. Ñëppay liggéey, ñëppay daan seen doole, ñëpp a xam fu nekk fi nga jógee fan la. Beneen bi mooy man ñaar laay wax ci Amina, femme publique la, moo tax may wax ci moom, parce que wax ci nit Yàlla bugg ko. Jëkkëram tamit moom mu ngi def erreur boo xam ne en tant que góor war koo def. Benn bi mooy pour man jëkkëru Amina bu nekkoon góor gu baax, góor gu mat, du dem ba Sénégal di takk jabar ak jigéen ñi nekk ci Amérique bëri fi tax mu jëkkër. Su fekkoonte ne moom góor gu baax la, pour man du dem ba Sénégal di fa takk jabar. Kon góor ñi, jigéenu Amérique fii dañ ko xëccoo, parce que fii jigéen ñaa ngi fi amuñu jëkkër, yor seen xaalis, amuñu jëkkër, amuñu dara. Beneen bi mooy.
Sëy yëfi suñu borom la nag chéri, foofu sëy moom Yàllaa koy tudd.
Non, mais soo déggee ma wax loolu mooy que ne laay fii dañuy seet góor gu baax.
Waaw, mais Yàlla
Non, non, nañ leen ko nangul rek. Garaaw garaaw Nata, xam naa fi ngay waxee, bàyyi leen ko mu wax lu mu sentir rek.
Yéen xam naa li nga wax. Soxna si, xam naa li nga wax.
Soxna si wax Sentir rek.
Parce que man je trouve que ne fii am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi yor seen alal, ñu ngi yor lu mu jeex di soxla góor. Exemple laay wax, parce que man du ma jugé kenn, exemple laay wax. Beneen bi mooy Amina moom moo war a toog ci réseaux sociaux yi di wax vie privée. Ku nekk sa li nga xam ne yow yaa ko moom, yaa ko moomal sa bopp. Mun nga génn ambiance wax li la kii, mais sa sëy ak sa vie privée kooku yow la concerné mbedd mi. Dafa nekk loo xam ne bu la boo xasee bu génn social media di wax sa vie privée, yow bul nangu ku la, bul bañ ku la xas ak ku la critiquer. Mais jëkkëru Amina moom, man moom Yàlla na ma Yàlla baal, du góor boo xam ne moom jigéen war na mën a nekk ak moom, parce que ji góor la boo xam ne laay du góor daal, du góor gu baax daal, du góor gu baax. Waaw, vraiment du góor gu
Ah, sa réseau baa ngi dagg wala da nga am appel?
Non, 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 awma appel. Du góor gu baax, du góor bu ñu war a nawloo, comme ni ko Françoise Hélène Gueye waxee ak laaj ni ko Tutu waxee, laaj du góor gu baax daal franchement. Te fi Amérique gi fii nii, ku nekk yaa ngi fi toog sa teraanga te kenn xamu ko, te kenn xamu ko. Beneen bi mooy man gis naa koo xam ne billaahi wallaahi tallaahi xam naa ko tey su déggoon tey ma di ko dina nag ay li nga wax. Man gis naa koo xam ne amel na ko, menacé ko.
Te kooku sañ ta wax.
Lan la ko ameel xaalis?
Ameel na ko utal, war ko utal kër, war ko boole ku mu marié, te man maa ko wax man.
Waaw, problème boobu tam am na ko ak Jaara. Maam Jaara bii dafa jël xaalisam pour utal ko kër.
Yee, li may wax nii, am na koo xam ne su ko déggee te nee na ne Ayta, lii li tax nga wax ko, parce que fekkee ma, mais kooku da koo menacé, kooku toog jàpp ñaamburam nekk dama utal këyit ba pare amel ko xaalis si affaire kër. Billaahi wallaahi tallaahi. Yes, du man moo tax ma musuma dégg dugg ci live, loolu moo tax ma dugg ci live bi. Du moom kase, du Jaara moom kase, am na ñeneen ñoo xam ne live même chose, même chose. Ñooñu xam nga li naan ñi xam dugguñu wax, ñi xamul, ñi xam tuuti ñooy dugg di jéem a
Xaara soxna si, xaara, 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 xaara soxna si, parce que li ngay wax nii il faut nga répété waat ko. Li ngay wax ay bal la te dafa garaaw. Parce que man Jaara moo ma woo fajar wax ma lu mel nii, yow nga yéegaat di wax lu mel nii. Man ci dëgg laay dox. Te Amina Poté ni mu yàqee Jaara ba wërale ko Google ak YouTube ak fépp. Jaara kon nañu jàpp ne lii dëgg la, dañ ko rom yàq, dañ ko rom sosal, parce que li nga wax nii man Jaara wax na ma ko ci suba.
Man doguma la.
Jëkkëru Amina Poté la wax dafa encaissé xaalisam, courtier kër la, loolu la gars yi wax. Moom ñëw na fi weddi ko, nee na am na lii, am na, man na amuma dara.